صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Aouzu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaq. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala nabil huda wa rahma sayyidi sadati alayhi xayru salawaati. Barkib Cheikh Ahmadou Bamba Xadimu Rasul. Mbokk yi tedd yi nga xam ne ñoom ñooy suivre seen chaîne bi di Khidma 28 TV, ñu ngi fii tey ci Njang Jaw, di dëkk bu barkeel, di pàkk bu lab, di barab bu barkeelu, di barab bu am jeexit ci yoonu murit. Ñu fekk fii nag xalifa bi nga xam ne ni moom mooy sëñ Souleymane Diaw, mu sëñ Ahmed Diaw, mu bàyyi sàkkal wala ñu ne sëñ sàkkal rek. Kon nag xam naa dañ koy jox moom mu nuyoo. Bu ko defee li ñu fi dox si nag tey, ñu koy fàttali ne moom mooy topp tànki sëriñ bi. Topp tànki sëriñ bi nag, defe naa bu ñu koy def ñëw ci Njang Jaw, ñi xam dëkk bi, xam cosaanam, xam taarix bi dëgg, dañ xam ne ñëw nañ fi ñu war a ñëw. Kon nag alhamdulilah bi ñu fi fekkee kilifa yi am seen ndigal ngir taataan kàddu yi ci kilifa gi. Bu ko defee mu ñaanalaale mbooloo mi ak liggéey bi, ñu mën a wéyale ci barabu ziyaar yi, soog a ñëwaat nag def waxtaan wu yaatoo yaatu ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy topp. Kon xam naa dañuy gàttal jox sëriñ bi mu nuyoo, bu ko defee ñu soog a sóobu ci li nga xam ne moo ñu fi dajale. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokki jullit yi. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rahmaani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siraatal mustaqim. Siraatal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalliin. Qul bismillahi rahmaani rahim. Qul a'uuzu bi rabbil falaq min sharri ma xalaq wa min sharri gaasiqin izaa waqab wa min sharri nafaasaati fil uqad wa min sharri haasidin izaa hasad. Bismillahi rahmaani rahim. Qul a'uuzu bi rabbin naas, malikin naas, ilaahin naas, min sharril waswaasil xannaas allazii yuwaswisu fi suduurin naas minal jinnati wan naas. Barke yaa Muhammadu Rasulullah, barke yaa Xaadimu Rasulullah, barke sëñ Muntaxa Mbàkke, barke maam góor sëñ Sakar Jaw, barke sama baay sëñ Ahmed Jaw. Mbooloo mu fi daje, sama maam góor sëñ Sakar Jaw, li ma ci jot a xam moom guddut, ndax damaa wéradi wéradi ko yàgg ba li ma ci xamoon lépp ma fàtte ko. Waaye sama maam sëñ Sakar Jaw ak sama maam góor sëñ ma Jaw Paxa ak sëñ Modou Jaw, sama maam sëñ Modou Jaw Satala, ñoom doomi baay lañ, ñoo ànd bàyyi ko waala. Biñ dikkee ba Njaamoor, sëñ Modou Jaw Satala moom foofa la wàcc. Sama maam sëñ Sakar ak sama maam góor sëñ ma Jaw Paxa ñu jàll si. Biñ dikkee fii ci ba ci Njeng Jaw, sama maam sëñ Sakar Jaw moom it mu wàcc dal fi. Am na ñu fi fekkoon nag ci ñi sant Njaay ak ñi sant Jang ak ñi sant Caam. Waaw, moom mi ngi fi nekke woon jàng alquran ak liggéey. Waaw, ak jabaay ak ñi sant jabaay it fi la leen fekkoon. Mu nekk fi ci seen kanam, ji jiite leen ci lislaam ak taaliba, dox seen diggante Serigne Touba. Lu ay mu yónnee ca daw yëgal ko ba benn bis Serigne Touba ñëw di ko siyaare si. Ñëw na fi ay yoon yoon yoon, bu dikkee rek day siyaare dem ba ca yoonu ñaareel ba, ba ca ñetteel ba. Ba mu dikkee, sama maam ne ko, laaj ko ne ko ay na tasawuf bi ci dara ji? Mu ne ko sopp barab bi rek. Waaw, fekk sëñ Tuubaa bi nga yor Jaalibatul Maraax kii Masaalikul Jinaan. Masaalikul Jinaan boobee sama maam daal di koy yër nii xool. Ba mu ko yëree xool la daal di daanu Ab xaadir la woon, waaye keroog la daal di jébbalu. Waaw, sëpp jëlañ doon murit bu sotti. Bu raxul dara. Waaw, ba tey jii. Ba sama baay ma jaw juddu ji ak sama baay Momadou Saxir, mu boole leen ak taliba sama baay bu nekk Touba, sama maam Gora Thiam, jébbale leen Serigne Touba, ñu fekki ko njëriñ, mu jàngal leen alxuraan. Sama baay ba jàngee ba man alxuraan, mu yebal ko ci sëñ bu soobi. Ba mu fa demee am na fa ay weer, waaye daanaka sëñ bu soobi moom xamalu ko dara, ndax gannaaw bi ko sama baay laajee daal, mu ne ko: yow daal fi mu toll damay barkeelu ci yow, waaye xaw ma dara lu ma la war a xamal. Sama baay doo ko tàgg, mu ñaanal ko, mu ne ko: déedéet, ñaanal, yow yaa may ñaanal. La ñibbisi fii. Loolu daal mooy doon di ma ca xam ci lu leer. Sama baay, baay Mamadou Saxir mooy magam, ak bu dee jigéen sama bàjjan Xadi Jaw ca Njaaréem, doomi sëñ Moustapha gi, yaay sëñ Moustapha gi. Ñooñu laa xam ci ay doom, waaye li ci des moom fëtt na ma. Waaw.
Kon de xam naa dañ doon taatan kaddu yi rek, def ko kaddu yu barkeelu ngir say kaddu njëkk a rot ci liggéey bi.
Jërëjëf.
Télé bi nga xam ne moo ñëw nag, dañoo ñaan Yàlla mu doon ko, moo tax ñu njëkkee loolu.
Jërëjëf.
Ab site internet lañ ñu ànd koog docteur Mame Balla Mbacké Mboup.
Jërëjëf.
Ñëw fi nag di topp tànki sëriñ bi.
Jërëjëf.
Bëggoon rek nga ñaan ci barke tibb li tibb ci sa baay Ahmed Diaw, mu tibb ci baay Mame Sakal.
Waaw.
Bu ko defee ñu Alhamdulilah kon.
kay dana barkeel moom. Tànk yeeg cër yi yëpp ay barkeel. Loolu.
Alhamdulilah. Kon daal loolu rek lañ bëggoon nga tàbbal ko ci, mu doon ay ñaan. Bu ko defee barabu ziyaar yi lañ bëgg a wër, buñ ko wëree ba noppi Soog a dellusiwaat nag, defaat waxtaan wu xaw a yaatu.
Jaay. Waaw.
Bu ko defee ku ci war a jël kaddu rek jël ci kaddu.
Jërëjëf.
Waaw, bu ko defee daal dañoo bëgg nga tàbbal ci sa ñaan rek, bu ko defee barkeelal ñu jotaay bi ak jéego yi nga xam ne moom lañ fas yéene dox fii ci barkeb sa maam.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa in yakadu llazina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u zikra wa yaquluna innahu lamajnun wa ma huwa illa zikrun lil alamin. Rahmaani rahim. Wa in yakadu llazina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u zikra wa yaquluna innahu lamajnun wa ma huwa illa zikrun lil alamin. Maliki yawmi din. Wa in yakadu llazina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u zikra wa yaquluna innahu lamajnun wa ma huwa illa zikrun. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wa in yakadu llazina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u zikra wa yaquluna innahu lamajnun wa ma huwa illa zikrun. Siraatal lazina an'amta alayhim xayri siraatal lazina an'amta alayhim. Wa in yakadu lazina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u zikra wa yaquluna innahu lamajnun wa in yakadu lazina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u zikra wa yaquluna innahu lamajnun. Ghayril maghdubi alayhim wala daalliin. Amiin. Wa in yakadu lazina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u zikra wa yaquluna innahu lamajnun wa ma huwa illa zikrun lil alamin. Sama wa takfini yaasal baqaa'i wal xidam asal si masa ilay baqalan wa salaman yarkabu saasilaay wa salaman yati sajana wa salaman yajnu bi kadami wa sara si lajin wa qiyami wa salaman yanfas fu laqoodi wa sara saahir wa si juhoodi. Dimbal ak yërmande yal nañ ko Yàlla di defal, defal leen ko ci seen yoon yi, defal ko ci cër yi ak taalibe yi ak ñi ngeen àndal ak ñëpp, ci barke maam sëñ Sàkkal mi tax ngeen di ko def. Waaw, ci barke maam sëñ Sàkkal mi tax Yàlla jàpp ne addi ak dépasse may nu yàgg fi lool te mu ànd ak wér, ci barke sëñ Muntaxa Mbàkke. Yàlla jàpp ne addi ak dépasse may nu yàgg fi lool te mu ànd ak wér, ci barke sëñ Muntaxa Mbàkke. Barke allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam. Jërëjëf, wasalaam.
Amiin, jërëjëf, gën a yàgg gën a wér rek.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani alaa maahin maal absa wa safar.